Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen
Di ko defal sunu maam ju tedd ja xam ne làqoon ngërëmul Yàlla, Yàlla na leen ko nangul. Ca fu mu bëggoon a eggale, mébétoon a eggale liggéeyam bi, ngeen eggale ko fa, ànd ko njaboot gépp. Waaye sëñ bi di waxal rek ne ñuy feddiliwaat kóllëreem ak bokkoom ci yéen, di leen sant ci li jiitu lépp, lépp rafet. Waaw, niñ la ko yàgg a waxee rek, yéen moom dafa mel ni yéen ak Daaru Xudoos bu doonoon jëm, ñuy wax ne yéenay gànjaram, ndax ñoo xam ne fu ñu leen tuddee tudd, fu ñu tuddee Daaru Xudoos tudd leen, ca yeesuñu ci yoon wi, te leneen li ñuy tudd ci lislaam it tudd leen ci. Loolu boole suñu borom la, waaye tawfeex la ci ñun ñëpp. Ñi ñaan Yàlla rafetal googu di wéy cay gën a rafet rek. Njaboot gi it nongul leen lool te nangu pas-pas boobu it, Yàlla gën koo dëgëral ci ñoom bañ mën a woyofal seenub yan. Loolu daal mooy sunu yéene ci yéen. Ci kàddu sëriñ bi nag la, waaye da nga xam ne ni ñu ko yéenee rek ni la ko sëñ bi yéenee, wala yéenee ne ko nu ko raw, ndax xam na lu nu xamul. Waaye ñi ngi leen di ñaanal daal gudd fan lool bu ànd ak wér. Ngërëm li nag moom rafet nañ ci njort, waaye nag na yàgg ci ànd ak wér ci daraja Cheikh Moustapha.
Xam ne waaye lépp moom man benn bopp la def, benn bopp la. Waaw, benn bopp la. Amuñu kër Sëñ Mbàkke Soxna, amuñu kër Sëñ Mbàkke, amuñu kër Sëñ Bamba. Waaw, ndigal lu jóg rek noo nga ca loola. Fu mu jógee rek nu ànd ko ak ñooñu. Waaw, ndax loolu mooy suñu way jur digaloon. Loolu tool am na lu ñu digaloon, ndax sëñ Ousmane suñu way jur, man moo toog, ma toog, sëñ Cheikh Mariam mu toog, sëñ Mbàkke Awa toog, waa këram ñu toog. Mu ne bu ngeen demee ba seeti leen ma, ku fi moom Daaru Xudoos na leen moom, yow doomi Abdourahim, doomi sëñ Ousmane ak sëñ Cheikh Mariam. Waaw, ku fi nekkal Daaru Xudoos rek, ku ma Daaru Xudoos rek na leen moom. Waaw, mooy suñu jotaay bi. Moo tax daanaka nun duñ cagaw. Waaw, nun ku fi nekkal Daaru Xudoos rek nu ànd ak yow. Waaye teewul nag moom ndigal yi moom lépp benn ndigal la. Waaw, bu jógee sëñ Moussa moom wala bu jógee sëñ Cheikh boobu, fu mu jógee rek ndigal lépp benn lay digal, benn lay doon. Waaw, amuñu kii ak kii. Waaye nag moom am na foo xam ne moom suñu lépp foofu la ko joxee nag moom. Waaw, muy Daaru Xudoos, kër sëñ Modou Moussa gi. Waaw, jërëjëf.
Asan gisal liiti.
Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate.
Mu mel ne que ñu ngi ci màggalu Serigne Darou Assane gi. Mu mel ne tey ñu ngi ñëw ko Serigne Cheikh Ndioro, fekk fi xalifa bi di Serigne Cheikh Ndiarème. Ñu bëgg leen a tàllal sunu micro, laaj leen lan lañ xam ci bisu Serigne Darou Assane bi, xam ne centenaire Serigne Darou Assane bi. Mu mel ne que ne Serigne Darou Assane bi mu wàccee ab liggéey ren la ci 100 at ñu koy màggal fii ci Touba Darou Ndiaye.
Auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit sëñ Cheikh Sala Ndiaye mu sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh moo leen di nuyu, di leen sant bu baax ci teewaay bi ci wetu suñu kilifa gi di sëñ Cheikh Ndiarème, di sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye, doon fi xalifa sëñ Abdou Razakh, topp ci ginnaaw magam ja di sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh. Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ñu ànd ak moom ci bis bi, di ko sant, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Naka noonu ñu koy ñaanal bépp bépp taalibe bu fi teew tey. Ñuy del rek di santaat Yàlla mi ñu may ñu fekkee bis bi, di ko ñaan mu bàyyi ñu fi ñu yàgg ko di fekke te di ko defee ni ko borom bëggee. Ndax niñ koy waxee saa su ne rek, borom bis bi moom léppam suñu borom la, daraam du daray àdduna. Boo dee xool kaamil yi ñu fi jàng ak tur Yàlla yi ñu fi yëkkati, daanaka loolu moo ñu gën a ñor ci bis bi. Te ñu ciy soñ suñu bopp, di ci soññaat ñëpp. Àdduna gi moom lu yëngu yi bari bari, lu coow li bari bari, lu daraja yi kawe kawe, bu ñu fàtte mukk li tax suñu borom sàkkunu muy jaamu Yàlla. Wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni. Foofu la sëñ Daaru Asan tegoon tànkam. Àddunaam yëpp da koo jaamu Yàlla. Kon kooku ku koy roy ku ne, wala ku ñuy tudd ku ne di la tudd, war ngaa fexe ba góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ñun nag dañuy baaxoo bis yu mel nii, saa yu ñëwee ñu koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp, ndax loolu rek moo fi am. Ab murit moom liñ koy nawee mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu moo tënk yoon wi. Bu ko defee saa su ne nañuy bàyyi xel ci loolu, di fonk waxtu yi jull, waxtu yi juróom, di fonk it ponki lislaam yëpp, muy natt azaka, aj Màkka ci buñ ko mënee, te di jokkuk mbokk. Ndax sëñ Daaru Asan fonkoon na jokkuk mbokk. Lii ñuy def ni bokk na ci jokkuk mbokk googu. Kon gannaaw farata yooyu di jaamu Yàlla ak liggéey, nañ ci boole di jokk mbokk gi, di fexe di nekk benn. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Noonu ñu ko xamee, ñu koy dundee noonu, di fonkante, di nemm konte, di suturalante, di wegante. Buñ ko defee rek, yaakaar naa ñun ñëpp ndam la ñuy am. Ñun nag am nañ mbégte loolu ci seen teewaay fii ci kër sëñ Abdou Razakh. Niñ ko waxee woon ci njëlbeen rek, di santaat bu baax suñu baay bi nga xam ne bu suñu waajur wa di dund, di sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, dafa jëloon lépp teg ko ci loxoom. Moom mi tey képp ku am soxna ci kër gi, moo la ko ñaanale, muy cër boo xam ne suñu waajur moo ko joxoon. Daan di saxal ci suñu nopp yi ne dee leen fonk seen baay Cheikh Mbacke, ndax kat seq naa ak man ci teraanga loo xam ne du lu may nettali. Bis bu ngeen demee ba gisatu leen ma, na ngeen topp ci moom. Tey nag suñu mag sëñ Abdou Razakh, Yàlla dogal mu nekk ci ay yitte, ne moom moo fi waroon a teew sax, ñu ànd ñun ñëpp ci gannaawam, waaye Yàlla dogal mu nekk ci ay yitte, ñu teewal ko fi. Bu ko defee xam naa li mat li ñu bëgg a wax yëpp du ci xaj, waaye ñu sant Yàlla bu baax rek, di ñaan suñu borom gën noo jàppale ba bis bi ñu teew ko ay déwéni déwén. Moom mi it suñu borom yàggal ko fi te yokk wér gi.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokkam ya fekk si ko mu boole leen di teral, ku mer mu reelooti, ku réer mu gindi, ku néew dooleet mu dimbali ko. Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati. Moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ. Aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti. Na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ, muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati. Ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen, te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti. Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam, sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate. Kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar, te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate. Keroog la sant ba bég daanoo te fab la mu am joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti. Sëriñ ba nangul ko léppam ñaax ko sant ko faax, ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati. Keroog la feddali gëm yokkooti farlu ci jëf, naa coona ñëw na amul noflaay ci kër géeti. Day dëkke julli di woor tey naa fi laaka durus xuraanu ak di liggéey sellal garaw faati. Ma wax la tuuti ci ay jagleem nga xam ni kemam yombul te yombul te yombul nang ma teewlooti. Buur Yàlla may na ko fum toogaan janaaw bu sabee, mu xam la muy wax ba koy leeral fa gaañaati. Dencoon na doomi Sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa maam soxna Faat Ja walaay gii jagle rëy naati. Moo masa jiiteet Sëriñ Tuubaa jullik farata, gii jagle doy na ci ay jagleem nangul maati. Ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati. Daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom, dem jàllu Daaru Biram boo del di dog looti. Ñoom it ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram, jiital ko di muriitam pas-pas ba yokkooti. Dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñoñam, nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati. Keroog la dem sañci Tuubaa Njaay dëkkam ba mu miin, te daa fa jaamu ba dem Firdaw si ndaw joote. Jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër, yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati. Allam ba toñ na ko def fay daara njàng ma jib, sikkar sa jolli liggéey bay dox dëggal maati. Jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir, muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti. Foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg, subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti. Foofee la daa jóge jaar Tuubaa ke addiyetoom, dem Njurbelin jox ko sëñ Tuubaa sangam baati. Foofee liggéey na fa lool am xel du nàcc ba daj, dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati. Foofee la làqe payug buur Yàlla ak ngërëmam, liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti. Foofee la wàcceb liggéey min xaamid ak tatashin, atum tubaab la di 1924. Keroog la xew du lu ndaw tiitloo na mag ña fa woon, ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati. Doomam ya jaaxle bërëb dongaam yanaa bu mu jib, Daarul Asan du fi jóg bu leen nu wax liiti. Am gaayu naa ah kay muñ leen muñey li fi sës, buur Yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yuuxooti. Bésam ba tiis na keroog metit wërëy na te diis, ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate. Ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu dërlu itam, faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati. Sankul dundam ga limub Allahu moom la fi am, matul 80 66 ans la seet kooti. Loolaay 60 ci atam ba tofal, lu mat 6 ci at mbóot la làmbooti. Ñu yónni ndaw la Sëriñ Njaay ëstu naa ko demal, njaaree ma wax ko Sëriñ Tuubaa sangam baati.
Mu mel ne que ne tey ñu ngi ci centenaire Serigne Darou Assane ji. Mu mel ne ñu ngi toog ak kenn ci Kër gi di Serigne Cheikh Xatar mu Serigne Mbaye Fallo mu Serigne Darou Assane, ñu koy laaj bisu maamam bi nan lañ ko waajale ci centenaire bi mu ak ban yëg-yëg la ci am, mu indi ñu ci ay leeral.
Keroog la Seex Bamba naa njaareem dootul fi des,
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppey Serigne Darou Assane, noo ngi am mbégte mu rëy ci jotaay bi nga xam ne nii am nañ ko tey, ànd ko ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii lu aju ci wàllu saytu liggéey bi, wàllu communication ñoo ko yore. Xam naa fi may njëkk a tàmbalee moo di ne wax ne ren jii màggal gi fi nga xam ne àgg na fi, Yàlla dogal tam mu dajee 100 at Sëriñ Daaru Asan bi mu wàccee ab liggéey ak tey wujji boromam. Mel na ne màggal gi àgg na foo xam ne mën nañu ci la njëkk. Kon nag loolu li muy firi rek moo di ne ni ñu ko faral di waxee ne Sëriñ Tuuba ak ña mu àndaloon amuñu tànki ginnaaw, tànki kanam rek lañ am. Loolu feeñ na ci liggéey bi ren, yaatuwaay bi ak yéene ji ak pas-pas bi nga xam ne ni nit ñi am nañ ko ci wuy si woote bi, lu kiimaane la. Te itam danañu bir ne wàllu xamle, yëgle, wane lu baax moo tax ba fii mu àgg nii mu àgg fa. Loolu kon yéen ñi nga xam ne nii yéen a toog ci sunu kanam te ñu féetale leen wàllu saytu liggéey bi ci anam googu, def ngeen ci liggéey bu am solo boo xam ne nii noo ngi ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala dégg nga mu kàttanal leen, doolal leen, kàttanal mbooloo mi, doolal leen, kàttanal taalibe yi, doolal leen ba seen yéene ak seen pas-pas ak seen dogu ci yëkkati mbir, maanaam liggéey bii mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa te ma ànd woon ko ak sëñ Daaru Asan mu jëm kaw te dootu laal suuf ni ko sëñ Muntaxa di waxe. Loolu kon yéene nga ci yoon wi, yal leen ci suñu Boroom tabaaraka wa taala defal ay ndam, defal leen ci ay yokk mu gën a yëkkati ko jëm ca kanam. Tubaarkàlla, wàllu organisation bi, wàllu nos bi, wàllu xalaat yi yëpp ak wàllu programme yi nga xam ne ni dugal nañ ko ci biir, yu ama ama am solo la yoo xam ne ni dana jàng, dana fàttali mag ñi nga xam ne ni amoon nañ xam-xam ci liggéey bi, dana jàngal ndaw ñi dégg nga fan lañu war a taxaw. Kon loolu moom duñ def lu dul sant. Jotaay bi xat na, waaye nag noo ngi sant bu baax a baax, di gërëm, di leen ñaanal suñu Boroom yokk leen yeneen ndam. Am ngeen ndam ci liggéey bi, yal leen suñu Boroom tabaaraka wa taala defal yeneen ndam.
هو تسكره أصل البشارات وإن رديت بقاه غير ساحته وإن رديت فاس من مصيباتي زر الحبيب الذي يقود سائره إلى طريق النجاة والكرامات. هو الذي كان للأنام مرحمة من ربهم في دناهم والقيامات. ذاك المكي الذي الباري أفضله على كثير ممن هاس المزيات. رئيس كريم تقي ناسه ورح نفح نفوح مفاتيح الغيوبات. غوث كفيل مجير زاهد سند كنس المساكن مناح المرامات. عون حليم نقي ناسه قسم حمى الأرامل دفاه الرزيات. منير دين إله الناس رافعه خديم خير الورى نافي الضلالات. من ساره لهدى أو ساره لندى آب بما رام من غير النسيئات. من جاءه لاعتداء أو أضاق به باء بخسر وقمح وعقوبات. لله قد زرته لا غيره أربي إذ ليس زينة هند بحواجاتي. وهمتي شكر ربي لا شريك له جل له الأرضون كالسماوات. لأنه جل يؤتيني المنى كرما Wa yasturu lxayba fiya kulla saahaati. Ataytuka alyawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yuli lmaqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bixayri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Jasaaka rabbuka yaa shayxi wa yaa sanadi xayran malaasi wa izzi kulla awqaati. Jasaaka rabbuka yaa xaadi hawaaija man yaxdoo ilayka bi xayrin daa sikaayaati. Jasaaka rabbuka maa yuxbituka alfudalaa bihi bijaahi sanaa yawma alxusuumaati. Jasaaka rabbuka xayran haahunaa wa xadan xan ummatil Mustafaa xayril bariyaati. Sayyidina Ahmad al Mahmuudi fi abadin sallaa alayhi alladi yu'ti bi minnaati. Sallaa alayhi salaatan laa masiila lahaa bilaali wasaabi man yanfi rahunaati. Fa ajaabahu shaykhul xadiim alayhima abadan ridwaanullahi albaaqil qadiim qaa'ilan: jasaaka rabbuka fi daarayni yaa hasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu xataa taxoosa.